Daan na boo demee ci Tawreet da dañ caa bind yaa Aadama ittaqillah wa nam haysu shi'ta, Aadama ragal Yàlla, bu ko defee nelaw fu la neex. Mu ne ñenn ci saalixiina yi waxoon nañ ñenn ci seeni sëriñ ne ko dénk ma, mu ne ko maa ngi lay dénk ndénkaane lu Yàlla dénkoon ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi, muy wala xad wasayna lazina utul kitaab min qablikum wa iyyakum an taqullah, mooy kon mooy ragal Yàlla. Mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg teraangay àdduna ak alaxira, na nga ragal Yàlla te moytandiku lépp luy waral lor ci diine, te mooy moy ko ak i neen. Maa ngi leen digal sàkku xam-xam, ndax mooy yoon wi nga xam ne ci la nit di egg ci ragal Yàlla. Mu ne ku bëgg a sóobu yoonu ëllëg nag na sàkku xam-xam, ndax ak topp Yàlla du wér ci lu dul xam-xam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni nga xam ne boroom xam-xam noonu la gënee ci jaam ñi, mi ngi mel ni ni nga xam ne ni laa gënee sama xeet.
Est-ce que
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne xool boroomu xam-xam buy jëfe xam-xamam moo gënal Yàlla jaamu Yàlla am at ci di woor ak di ko taxaw guddi.
sallallahu
Mu ne maa ngi leen di dénkit ngeen di jëfe li ngeen xam, bu leen di sàkku xam-xam te doo leen jëfe, waaye na ngeen di jëfe te bu leen jëfe te amoo leen xam-xam. Mu ne ndax xam-xam day mel ni mooy garab gi, jaamu Yàlla mooy meññeteef mi. Mu ne comme Xasanul Basri dana ne woon na ngeen sàkku xam-xam, xam-xam bu dul lor ak jaamu Yàlla, waaye na ngeen jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu dul lor ak xam-xam. Mu ne na ngeen xam ne xam-xam mooy njiitul jëf, jëf mooy topp ci moom. Na ngeen baril ak baamtu parce que ci diine yi, na ngeen jàngal seenu njaboot ak ñëpp ñoo xam ne ñoo aju seen ginnaaw li war ci mépp mu kàllaf, xam Yàlla ca Yàlla ca la Yàlla ca moom ak la nga xam ne wuute na ak ay jikkoom, ngeen fexe ba xam yooyu yëpp. Daal di wax na it te loolu nag xam ko warteef la ci góor waaye warteef la ci jigéen. Daal na fa yaa xaw mi xafullaha wa atiihu, yéen sama ñoñ ragal leen Yàlla te topp ko ci lépp lu mu leen di digal. Wala tuxaalifu awaamirahu wajtanibu nahya, bu leen wuuteeg ndigal Yàlla yi te na ngeen moytandiku li mu leen tere. Laa yaraakum ay su nahaakum wala yafxalu ay su amarakum, mu ne lu leen Yàlla digal na ngeen ca nekk, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi.
Te lii avant muy dem la ko dénkaan, avant muy dem géej gi.
Ci géej gi la ko dénkaane. Waaw, daal na wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kullu man taallaqa bi ajyalikum ma awjaba alaykum ila fa sawfa tusaluun yawma alqiyamati. Na ngeen jàngal, na ngeen xamal seeni doom ak seeni soxna ak képp ku aju ci yéen doon seen njaboot la Yàlla waral ci moom. Boo leen ko deful bu ëllëgee yawmal xiyaam dana leen ko laaj. Kon na ngeen leen ko xamal. Na ngeen sax ci tuub bu sell ci waxtu wu nekk ngir ngeen am tawfiq topp Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na jeexintali bakkaar day waral nit ki xañu, waral gàcca, waral tënku ci jëm ci dox ci boromam, ndax bakkaar day tee dox jëm ci Yàlla.
est-ce que
Mu ne it maa ngi leen di digal wa nahaytukum anil israari, maa ngi leen di tere na ngeen moytandiku nuujarlu ci ay bakkaar. Na ngeen ko moytandiku ndax day wowalub xol, doo ci fekk lu may ak lëndëm ak wow, te nit ki mënta mucc baa mu sell baa mu li muy wut te fekk xolam nekk ci ak lëndëm. Mu ne it maa ngi leen di digal na ngeen fexe ba jañ ñeent yi di leen gàllankoor. Mu ne awwalaha dunya wa dafa bi tajarrudi anha wa zuhdi fi ma fiha. Mu ne maa ngi leen di digal na ngeen moytandiku àdduna te na ngeen ci rekkeeku, na ngeen ci muccee nag mooy ngeen dëddu ko.
est-ce que
Daal na àdduna ak alaxira dañoo mel ni ñaari wujj, saa yoo gërëmee kii rek ka ca des ngàññi la. Mu ne àdduna it ak alaxira dañoo mel ni penku ak saw, loo gën a jege penku di gën a sori saw, loo gën a sori saw it di gën a sori penku.
dëgg la.
Mu ne képp koo xam ne nii bëgg na addunaam loolu alaxiram, te ku bëgg alaxiram loolu addunaam. Kon fa aathiru maa yabqa ala ma yafna, maa ngi leen di digal lii jeex bu leen ko jënde mukk li dul jeex, kon bu leen jël àdduna mi jeex di ko jënde ëllëg. Mu ne maa ngi leen di dénkit mooy na ngeen moytu nit ñi, na ngeen leen daw ak seen diine, bu leen jaxasoo ak ñoom ci lu dul mënta ñàkk, ndax képp koo xam ne topp nga nit ñi ànd ak ñoom ñu yitte loola wala si ngay topp Yàlla.
Dëgg la.
Mu ne yéen sama ñoñ na ngeen taxaw seeni kër te téye seenu làmmiñ, te jàpp li ngeen xam te bàyyi li ngeen xamul.
Est-ce que
Wax ne in aratumu najaata yawma laa yanfa'u maalun wala banuun wa alaykum bi amri xaas wa daxul amru am. Boo leen bëggee mucc bis penc ba nga xam ne dara du fa jariñ, na leen seen mbiri bopp doy wala seen mbiri jàmboor.
est-ce que est-ce que
Xam nga nit ñi li ñëpp bokk la ñuy nekk di walwali, sa mbirum bopp tële. Da ngay bañ a julli di leen di ko dul julli, di mooy Yàlla di leen di ko dul mooy Yàlla, di terian bëgg a yare, dëng bëgg a jubbantee.
dëgg la.
Yow da ngay fàtte sa bopp daal bëgg a defee yooyu.
Du sotti.
Sëñ Tuubaa ne déedéet, kenn ku ne la sa mbirum bopp doy.
Radiyallahu
Mu ne jamono ji jamonoy taxoo sa kër la ak noppi. Mu ne maa ngi leen di digal kon na ngeen moytandiku àdduna moomu te moytandiku at ñetteel ba mooy saytaane. Na ngeen xeex ak moom seen kent lay kattan, ndax nee na saytaane du defar mukk, te saa yu doomu aadama sàgganee saytaane fàddu ko.
dëgg la.
Mu ne na ngeen di xeex ak moom waxtu wu nekk te di ci góorgóorlu. Mu ne ñeenteel bi mooy sa bakkan. Mu ne bakkan nag noonu la boo xam ne daa dëkk ak yow, ni ngay xeex ak moom nag nee na mbaam de boo wàññee ab dundam te yokk ab sëfam dana nooy. Kon del lekk tuuti Tey not sa bakkan dana tax du la boyloo, ndax ab sàcc bu nekkee ci bër te bari pexe jàpp ko dana jafe, te nee na bakkan noonu la mel. Mu ne it kon maa ngi leen di digal ku bëgg a mucc tey ak ëllëg na jëf loolu ma leen digal. Mu ne yéen sama ñoñ, maa ngi leen digal na ngeen ragal Yàlla te topp ko ci lim leen digal, te lim leen tere ngeen moytandiku. Waaye digal naa leen it seen waa kër yi ngeen àndal ak ñi ngeen yor, na ngeen leen yar ci yarub diine te jàngal leen yoon woon war a jaar. Loolu maa ngi leen koy digal. Waxaat ne digal naa leen yéen sama ñooñ ngeen sàmmonteeg seen juróomi cër yi muy seen bët. Mu ne al aynu sababu kullu fitnatin wa afa. Sëñ Tuubaa nee na bët mooy fitna bépp gàkk-gàkk ak bépp musiba.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ne moo tax Yàlla digle ci damm seeni gis. Wax ne way gëm yi na ngeen damm seeni gis. Mu ne nit dana xool dara fekk loolu xamul la mu koy jariñ, mu tabal ci xolam lu ca des mu sax ca. Ndax léegi-léegi nit xool dara mu des jeexintal ci biir xolam, baa mu xool dara mu ne sikk sàkk ci xolam. Mu ne kon te xool ci lu xaraam nag day waral bakkaar bu rëy rëy muy alak borom te du ko xam.
Dëgg la.
Mu ne kon ni nga xamee ne nii na ngeen moytandiku lu mel noonu tey fexe ba jaar ci yoon wa nga xam ne ndax Yàlla kat dafa am lu mu leen digal, am lu mu leen tere. Mu ne na ngeen moytandiku xool, ndax ab xool day mel ni ak gàncax ci xol, bu ko suuxatee rek mën na ca suuxatal borom loo xam ne bugg. Na ngeen moytandiku déglu lu jaaruwut, mooy naa ngi leen digal na ngeen moytandiku seen nopp yi lu la neex déglu. Ndax nee na kiy jëw ak ki koy déglu ñoo bokk. Dama doon dégloo yooyu yëpp Sëñ Tuubaa nee na ngeen ko moytandiku bu baax a baax. Te moytandiku na ngeen fexe it ba déglu seen nopp yi bu leen ko boyal ci lu leen neex dégg ko. Xam nga déglu jëw, déglu lu ñaaw, yàqante, déw ma dikkuma waaye say vocal. Da nga gis foo xam ne danaan man ne déw ma dikkuma maa nga sama néeg, ba noppi nag bokk ci groupe bu nekk, ku ne mu yónnee la vocal noo gisee nangam di yàq dere nit ñi te ña nga seen biir nekk. Sëñ Tuubaa nee na na ngeen moytandiku lool.
Dëgg dëgg de.
Sëriñ Tuubaa di wax na ne bokk na ci li ma leen di digal mooy na ngeen téye seenu làmmiñ. Nee na cër yi saa yu xëyee dañuy ñëw ci làmmiñ, na ko boo jubee ñu jub, waaye boo dëngee rek ñu dëng. Sëñ Tuubaa nee na làmmiñ moo ëpp dansé, te xam ngeen ne lu ne moom manqué ci réew mi moom ba mu des wax.
Dëgg la de.
Nga xam ne moom dañ koy concours te waxante lu ñaaw lay doon. Mu ne Yàlla du xool ci seeni bind, du xool ci seeni jëf, waaye seeni xol lay xool. Mu waxit ne maa ngi leen dénk da ngeen fexe ba raxas seenu xol, ndax xol mooy li nga xam ne bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo it lépp yàqu. Kon digal naa leen cër yooyu yëpp na ngeen ko sàmm te na ngeen moytandiku. Daal di wax it ne maa ngi leen di digal ngeen moytandiku ñeenti mbir. Ba ci jëkk mooy na ngeen moytandiku guddi mébét ak yàkkamti ak rëy ak iñaan.
Allahu akbar.
Ku gudd mébét lu mu am xeeb ko
Dëgg la.
fu mu nekk, ndax bët bu set da nga romb loo moomul. Mënoo bari lee bari lee bari lee ba doo romb loo moomul.
Dëgg la de.
Kon da ngay doyul alxanaatu kanzun laa yafna. Mu ne na ngeen ci yem, bu leen ci yem, waaye yàkkamti, yàkkamti baaxul, ndax yàkkamti ci seytaane la bokk. Ak rëy, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku fépp dara ci rëy na ci sa xol doo dugg àjjana.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rëy nag ak am fu la bokkut, waaye di it ak ñàkk, waaye di ak woyof it bokkut, dañoo dend. Am na ñun amuñu fulla, dañoo rëy, ndax dañ naan dang dangeeral.
Waaw.
Am na ñooñ dañoo wane ne dañoo nooy, waaye dañoo wayeti, ndax kuy def ku ñëw yóbbaale la la ngaa wayeti.
Da nga waye di.
Moo tax digg doomu laa takun ratban fa tonzara wala yaabisan fa tukusara. Bul nooy bañ mën laa lem, waaye nag bul dëgërit bañ mën laa dam. Mu ne na ngeen moytu ko iñaan. Mu ne ndax iñaan kat ñetti mandarga la borom di am. Bu la gisee tagg la, boo ko wenee ginnaaw mu xas la, bu la musiba dalee mu ne ndokk.
Est-ce que
Nee na ko iñaan noonu lay def. Bu la séenee rek taf la tàpp la, parce que sama waa ji sëñ Pape Hann toj nga fii, boo ko wanee ginnaaw mu ne nangam, bu ne sa waay dara arrivé na ko nga ne cim.
Te fekk du dëgg. Dëgg la, fekk du dëgg. Ki mu wallaahi xamoon naa ko.
est-ce que
Loolu Sëñ Tuubaa nee na ko iñaan, te nee na ko iñaan moo koy def, te ko iñaan kooka kat mënta fexe ba doon ab sang.
Fu ñaan moo ko def. Allahu akbar.
Sëriñ Tuubaa ne maa ngi leen dénk kon na ngeen moytandiku yooyu yëpp ca jaar ca yoon ya nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala déggal. Bokk na ci li mu doon dénkee mu ne yéen sama ñooñ na ngeen dégg sama dénkaan bi te génn bëgg àdduna seen xol, da ngeen noppalu ko te génn ci ngisal ak nay te àdduna bu mu leen wor. Daal di wax ne maa ngi leen dénk nag, te loolu xam naa moom ab soññee la ci sama classe gi, wala yabaxasukum shawaaxilu dunya ala muxaalati umara wa rusara wa kullu ma alimtu min al ummi aw zanantu annahu yuaddi ila ma'siyati fa darruhu. Maa ngi leen di digal yittey àdduna bu mu leen fabbi ba ngeen jaxasoo wóori àdduna yi ak seeni dak, lépp luy yàq diine na ngeen ko moytandiku. Moo tax damay war a wax ne damay wax ne ku jël avance war a ngemee encaissé.
dëgg la.
Ku wàcc yoon wi dégg loo warul dégg. Sëriñ Tuubaa day toll na jamono bëgg na ñetti dërëm di wër Kajoor ak Bawol bi dub kaamil di ko jaay kenn jëndut.
Radiyallahu. Est-ce que
Bëgg na dërëm cib téere bu tudd Bidaayatu Hidaaya, Sëriñ Tuubaa amu ko, mu bindu kaamil di jaay Kajoor ak Bawol, téere bi kenn jëndut. Te teewul keroog bañ ko proposé bëgg koo jëmloo ci ñooñu àdduna, dégg nga lim toon xaaloo li yarkan li abwaabi salaatayni tahus jawaïsa tuxli kulla ma xayni fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayran ilmi wa diin. Moo tax mu ne kon yitte àdduna bu leen waral ngeen tabbi ci loolu warut tabbi ak lépp lu yàq diine.
macha Allah.
Na ngeen moytu ko meddum àdduna mi ak nëx-nëxi àdduna yi ak bànneex àdduna yi.
Ndax lépp lu bànneexu àdduna bi bare, mbugal mu tar la lay jural ëllëg, waaye lépp lu coono àdduna yi bari, noflaay la lay jural ëllëg yomal xiyaam. Na ngeen bari loo leen di naafila te bari loo leen di jàng alxuraan, te sàkku bone bëgg ab dépense wala loo dunde, bu mu dox sa digganteeg jàng alxuraan, bu mu dox sa digganteeg jaamu Yàlla, ndax alxuraan kenn du ko woon ginnaaw. Waaye léegi-léeg nga dégg ko ne man nangam laa tal te lu ma nangam, loolu lépp Sëriñ Tuubaa wax na ko. Sëriñ bi nee na danaa leen fàttali loo xam ne Muaaz ibnul Jabal moo ko waxoon. Nee na Muaaz day yonent bi da ko togg na ko yaa Muaaz, maa ngi lay digal loo xam ne boo ko defee da nga am njariñul àdduna ak alaxira, boo ko deful nag bul tuumaal kenn ku may sa bopp.
Sallallahu.
Ndax na ko Yàlla dafa sàkk juróom-ñaari asamaan, waaye dafa jëkk a sàkk juróom-ñaari malaak. Nee na ab jaam dana jëf-jëf, malaaka yi nga xam ne ñooy xafasa yi dañ koy gàddu di ko kañ, leer ga mel ni jant, ba ñëw nag ci buntu bi jëkk ci asamaan, malaaka mi ne xifu wadribu bi hada al amal wajha saahibihi ana zahibul xibra. Yéen a ngi koy kañ naan jëf ji baax na, waaye delloo leen ko ndax da daan jëw. Jëw a tax jëf ji lu jàll, te jëw mooy tudd lu nekk ci nit te bu ko déggoon du ko neex.
Skey. Dëgg la.
Loolu lañ mooy jëw. Sëñ Tuubaa nee na ku koy def doo faatuwaale gëm Yàlla.
Radiyallahu.
Sëñ Tuubaa buddi lu na ak garab, jàng lu fay kaamil, jël suuf sa féete woon biir féetale biti ngir nit ko fa doon jëw. Te léegi jëw moom koo wax mu ne dama ci doon barkeelu, wala mu ne loolu kat garaawul, wala ragalu ma ko, wala nangam. Sëriñ Tuubaa ko wax.
Skey.
Mu ne malaaka moomu loolu lay wax. Nee na ñu yéegaat ci meneen malaaka moomu xam ne bu ñëwee ci asamaan su ñaareel sa jëf ji day rëy lool, malaaka yi di ko màggal bañ agsee mu ne jël leen jëf ji dóor ko ca kanamam, man may xemmemtee fu àdduna, kii jëfam ji na mu ci woon Yàlla, àdduna kese rek a tax. Am nañu boo leen fekkee ci biir néeg ne leen awma dépasse, duñ la jox dërëm, boo leen ordonnance duñ la jox dërëm, boo leen kañee ci mbooloo ñu jox la lu ne. Sëñ Tuubaa nee na jëf jooju bu ñëwee ba gaa yi di ko kañ di ko protocole ba ne jëf ja baax na, malaaka mi daan delloo leen ko ndax Yàlla nee na bu mu jàll, ndax àdduna rek àdduna ko tax.
Di gis sax loolu xew ci moo xew ci réew mi nag nii mooy loolu la ñu dund.
Loolu la Cheikhul Khadim jàngale. Sëriñ Tuubaa waxaat ne keneen ki bu ñëwee ci asamaan su ñetteel bi jëf ji day rëy lool, yaatu lool, malaaka mën a taxaw leen jël jëf ji delloo ko, lii ak rëy rek la ci borom jublu woon. Am na ko xam dafa rëy, kon delloo leen jëf jooju. Nee na keneen ki bu ñëwee day ànd ak aj, ànd ak koor, ànd ak umra, bu ñëwee ci asamaan su ñeenteel malaaka mi ne delloo leen ko, man may naw jëf, mooy def dara naan maa tax, maa nangam ak wala gars yi dañu ko waxul rek, wala nga dégg sax koy wax ak yow ne la man de pourtant xam nga sax bëgguma ko wax, waaye Pape Hann li muy sol maa ko jox, ah wala sa waay xam nga bu toon man oto bi sax temps yi jaaroon na place ba, mais sa waay xam nga rek bu doon man nangam.
Maa tax. Waaw, dëgg la. Ma
Sëñ Tuubaa nee dañuy boole jëf ja koor aj ñëpp lépp ba ñëw ñu ne la delloo jëf ji. Mu ne bu ndewee ci asamaan su juróomeel bi jëf jooju bu ñëwee lépp lay àndal, waaye dañ naan dellool jëf jooju mooy jëfi ko iñaan, jëfi iñaan ku iñaan du jàll, ndax aji ku iñaan sëñ Pape Hann ku iñaan loo yomb a xàmmee la, bu takkee weer du jub, boo iñaanee gaññ gi ngay dëkkee tax du belli, maanaam bu yàggee gaññ gi day mujj orienté, maanaam ku iñaan buy naan ndox du neex,
du jàll. Bu takkee weer du jub. Waaw, ndax sa kanam du belli. Gaññ gi dalay ah. Dëgg la. Allahu akbar.
Déedéet waay.
bu ko climatiseur uppee day defee daa tàng, bu doon tawaaf sax du xam fu muy nekk, ndax au lieu que mu naan labbayka rabbi xol bi day ne ci leneen.
Ay iñaan
Xanaa xamoo Sénégal ngay gis nit koo xam ne bu meree kenn day bëgg fa muy liggéey fépp tàkk.
dëgg la.
Déet waay.
Waaw,
Laa ilaaha.
maanaam moom kenn lay mere bëgg lépp jeex, mi ngi koy lekk.
Fekk moom iñaan gi tamit mi ngi koy lekk moom.
Dañuy wax ne dafa am koo xam ne dafa iñaan lool dend ak ku am xaalis, muy ñaan Yàlla ba Yàlla na ko loo ma ñaan ma may la ko, mu ne ko ginnaaw lu ma la ñaan nga may ma ko, waaye ji ne xaalisam bi jeex tàkk. Suñ borom na ko déet, kii nag moom li ma ko may mënu ma koo nangu, li ma mën nag mooy lu ma ko may benn, lu ma ko may ñaar may la ci benn.
Allah.
Waaye ji ne suñ borom deyaale ak moom, suñ borom na ko loo bëgg, mu ne ko nga ne loo ma may benn man may ko ko ñaar, loo ma defal benn danga ko defal ñaar. Suñ borom na ko mu ne sama ñaar sama benn bët na patt, ndax kon moom ñaara may dem, nga xam ne moom iñaan nga tax mu ne ko naa patt benn bët ndax ñaaram de.
Kii nag moo iñaan.
Ak gànna li ba jàmm la.
Loolu moo xew ci àdduna bi, moo xew ci àdduna bi.
Yàlla incha Allah musal.
Gis nga boo iñaanee,
Léegi moom benn bët bi patt na.
waaw léegi kee moom selmax
Kees
Moom naka la ba mu gis rek.
ndax moom ngi sete. Iñaanay tax fi ne da ngay iñaan nit am oto bu bees tàq nga naan xotti oto yii oto yu bees yi baaxul, buy dal ci dara ngay dee, ba
Laa ilaaha illa. Dëgg la de.
yooyu la ñuy wax, yooyu la ñuy wax.
noppi yow ngay dox, xanaa xam bu la sareet filee nga dee yow. Ah, bu nit lu nit def ñi nga sikkal, lu waay wax nga sikkal, loolu melokaanu métti la di mer.
Billaahi. Te di toog di mer te kenn du la def dara.
Dafa am koo xam ne day addis naan bu yomal xiyaamee buñ la lakkee baxal la dugal la ci ron tàngoor wi, benn waaye di ko xool ba yàgg mu ne ko yow bu boobaa fooy ne,
Déet waay.
Waaw.
gannaaw day tàng ba ngay cokkas si ko yomal xiyaam jant bi wàcc sa tànk yi fooy ne, mu ne ko fa laay nekk, mu ne kon jër ñàngal. Léegi la gis ko iñaan ba bëgg a yéene murid di sawar a far naan Sëñ Tuubaa digul kenn àjjana, Sëñ Tuubaa waxul kenn lenn, Sëñ Tuubaa nu ko wax. Li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya wa fil yawmi naja kullu muridin bi yelus yasam lahu min adan baat
Radiyallahu taala.
Maa la ko wax de, moo ko bind.
najaahul baaxi min niiraani dunya uxra min xusraani. Maanaam te ku bañ ku la rang ku ne, ku bañ ku rang ku ne ku la rang ngay wër,
Dëgg la de.
li ngay dégager ngay encaissé,
Li ngay dégager.
ngay encaissé. Sëñ bi ku sañoon ñu lay sukkal dara raamal ayut ak di liggéey di la jox, ñàkk ko ama tax de.
Ñàkk ko ama tax de.
Da ngay yeewu 6 heures du matin di wuti loo am, am ko yeewu 6 heures du matin di yor lu mu yóbbu.
La ilaha illa.
Cheikh Mamadou Mountakha nañ may ma dallu. Lan lay dalloo? Ku yor bul andi. Ñi denc di jooy naan gisuñu sëñ bi, suñ xaalis bi ñu ko war a jox, sab xol di tànn naan liggéey di ko jox lu muy jariñ. Ñenn ñi yegg ci ne ñi dee ndax dañuy tàllal seeni loxo ci seeni bàmmeel du nangu. Ma ne la noonu waxuñu ñuy tàllal ñuy nangoo bañ a nangu, waaye nañ xam ne ñoo fi ne. Bu doon ëkk des na leen ko jox. Ëkk gi bu doon ëkk la fi suñu bàyyi, ëkk gi la ñuy jël di ko jox li ñu yor, ndax xam na ne ëkk gi dana jariñ ñoom.
Billahi.
Moo tax keñaan nag dalay fàbbi ca loolu.
Yàlla incha Allah.
Mu ne keneen ki nag moom bu jëf ja ñëwee day bari koor bari lépp. Nee na malaaka bi ne man la kii daa ñàkkoon yërmande ci nit ñi, man mi nag la Yàlla jox yërmande, te kon kooku du jàll. Noonu la ko suñu borom toppee ci benn jëf ju nekk, jaam ba melokaan ba mujj mu xaas jooy na ko kon fu ñu jëm yaa Rasulullah? Mu ne ko gëmal Yàlla te topp sa yonent, te li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom.
Macha Allah.
Loolu bu ñu ko defee, fañ bëgg a yegg fépp, Al oustaz danañ fa yegg.
Alhamdulillah. Amiin yaa rabbal alamin.
Dëggu nag ak dëggal ak wax dëgg bokkul. Sëñ Moussa Waaw, sëñ Moustapha Fall, sëñ Modou Aminta, yàlla na Yàlla yokku aw fanam.
Dëggal, wax dëgg.
Amiin.
Danaan kuy wax dëgg bu mu la ñor, waaye ki jëf dëgg na la ñor rek.
Kuy wax dëgg bu mu la
Man nga ko wax de, Yàlla kenn la, dëgg la di. Boo ko jaamuwul nag. Di jaajëfal sëñ Moustapha bi fi ñëwoon moom sëñ Modou Aminta ci waxtaanu Baye Fall yi. Di jaajëfal sëñ Imam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, waa Jazbul Murid.